Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat bu baax a baax a baax. Ñu ngi ci troisième combat de la soirée. Sam Production woo ñu fii stade Arène Nationale. Mbës bu Malika ak Siteu Lawbe. Malika ak Siteu Lawbe. Mbës bu Malika ak Siteu Lawbe, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo ba léegi. Mbës bu Malika, Siteu Lawbe, a génn na saako yi. Siteu moo génn noonu saako yi. Arbitre bi jox na ko avertissement. Siteu, li ngay def lum doon? Xale nga, lamb dafa nekk ci sa kanam, bëreel. Siteu Lawbe, Mbës bu Malika, ñoom ñaar ba léegi ñi ngi ci biir, ñu ngi lewaatoo, ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Siteu mi ngi def déplacement ba léegi, Mbës ko topp rek. Arbitre bi àtte na leen. Lu xew, arbitre? Lan moo xew foofu? Nee na leen ngeen taxaw bëre. Siteu Lawbe, Mbës bu Malika, ñoom ñaar ñi ngi ci géew bi di leewaatoo. Siteu Lawbe, Mbës bu Malika. Siteu Lawbe, Mbës bu Malika. Journée Sam Production mu indil ñu combat yu am solo. Grand combat bi dox ci diggante Jacob Baldé ak Ndigal. Siteu mooy bëre noonu, moom ak Mbës bu Malika. Arbitre bi attewaat na leen, jox na leen avertissement ki nga xam ne mooy Siteu. Waaye xale yu bëre leen, waaye bëre leen, ay ndaw ngeen, lamb daa nekk seen kanam, bëre leen. Du doon lambi jigéen sax, jeex na. Mbokk yi, ñu ngi leen di dégtal lamb ba léegi. Sam Production woonu fii si arène nationale. Troisième combat de la soirée wax ci diggante Mbës bu Malika ak ki nga xamante ne mooy Siteu Lawbe. Ah, Mbës door na léegi, Mbës door na léegi, waaye demul. Ñu ngi leewaatoo ba léegi di def ay déplacement, ñu ngi koy gëdd. Waaye bëre leen, waaye lii lan la? Bëre, waaye bëre. Troisième combat de la soirée. Ñoom ñaar ba léegi ñi ngi taxaw ci enceinte bi, ci diggu géew bi. Mbokk yi, lii mooy làmbu. Ñoom ñaar ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Siteu ngi dóor, Siteu ngi dóor, Siteu jël na ko, Siteu jël na ko, kal na ko, demul. Ah ah oh, la ilaha illallah. Siteu Lawbe daan na Mbës bu Malika, jël bu amul benn werante. Waaye mbokk yi, lii mooy lamb. Waay waa xale baa ngi nii. Siteu Lawbe moo daan noonu, ndeysaan, jël bu amul benn werante. Mbokk yi, combat bi moo doxoon ci diggante Mbës bu Malika ak Siteu Lawbe. Siteu Lawbe moom moo daan Mbës bu Malika, jël bu rëy bu amul benn werante.
Rek xam nga suñu waa équipe tamit may ñu dara. Billaay wallaay, te ñoo daj coono boo nga xamante ne du ñëw fii duñu sax parax paraxee suñu combat di ko yàq, parce que dañ ñoo yónni yàkkamti ñu. Billaay wallaay, xam nga rek boo liggéeyee, xam nga man sama waa instant sama mënul wax sax.
Mais ñu gis combat bi nga jël ay avertissement yu bëri, lu waral loolu?
Waaw, loolu lamb ji laaj avertissement garaawul, mun naa ñëw xam nga topp ma neen avertissement parax paraxee sama combat yàq ko, dañ maa yabal, xam nga mental laa bëree.
Noo bëree combat Combat bi noo ko bëree?
bi? Xale yu ndaw lañ. Xanaa yeneen yi diis rek. Ginnaaw loolu maa ngi sant coach yi bu baax a baax, ku si mel ni Dias, xam nga Abdou Seck, Kam Ndoya, ñoom Alias Balde, ñoom Umaro, xam nga ñoom Adama Ndiaye, suñu ñoom Saliou, suñu coach box, ñoom ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Suñu waa équipe moom mention spéciale ñoom ñëpp, billaay wallaay. Ma leen naan nag tijji naa caabi ji, ay ndam rek incha allah. Ren ñooy jël pay, waa Resort Sar Fatick ñooy jël pay bu soobee Yàlla. Bëgg naa leen, sant naa leen bu baax a baax, di bëgg sama waa koñ, di bëgg sama ASC, waa ASC Dental bu baax a baax, di bëgg sama grand yëpp, sama mbokk yëpp fii ba Fuuta, di bàyyi bëgg ñëpp daal, bàyyuma kenn. Jaajëf bu Ok.
Jaajëf Siteu la.